Nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Yàlla ak sa barke maa la gëm, soppe bi laa fas ba ñëw.
Murid yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ginnaaw nag bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sant sunu yaakaar muy Serigne Cheikh Saliou mi nga xamante ne nii Yàlla daf noo boole moom, mu fas ñoo dimbali ba tax mu woo ñu si liggéey bi, ñu ànd ko jëwriñ ju baax ji ñuy wax sëñ Jili Touré, mu yàgg ñoo woo di ñu dimbali si liggéey bi. Di ñaan Yàlla sëñ Cheikh mu sëñ Cheikh Saliou mu sëñ Saliou, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wéral cëram, yàggal ko fi sunu kanam, mu yàgg ñoo woo ci liggéey bi, ñu yàgg cee ànd ak moom. Waaye Baye, daa amoon ay laajte yu ñu bëggoon a laajte tuuti rek ci bërëb bi nga xamante ne nii fi lañ ñëw fas yéene fee liggéeyal Yàlla, te mu wér ni képp koo xam ne teew nga fi si liggéeyal Yàlla, da nga ko am ci ni nga xamante ne nii moom nga ko bëggee. Ñoo ngeen ni ay magi taalibe yàgg ci bërëb bi, ñu bëggoon a xam bërëb bi kañ la ko sëñ Cheikh fàq di ci woo taalibe yi, yaatal ci liggéey bi. Ñu bëggoon koo xam ci yan jamono la ko fàqee ak lan mooy taarixu dëgg-dëgg bërëb bi. Ñu ne woon nañ leen ko laaj comme yéen ay magu taalibe ngeen, yàgg ci bërëb bi, xam taarix bi. Ñu doon laaj ci yan waxtu la ko sëñ bi waajaloon ngir ñu mën cee liggéeyal si Yàlla suñu borom.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa baraka. Waaw, sëñ jëwrin, xam naa ñi ngi jégalu sax ci kàddu gi, ndax suñ mag ji xam moo jox ndigal ci wax, ak suñu kilifa gi di sëriñ Basiru. Xam ni sëriñ Basiru mi mooy jàngalekat bi nga xam moom la fi sëñ bi njëkk a sampal daaray alquran ji, ba kaa ngi fi nekk ñëpp ci moom lañ soqi ko. Suñu Omar mi itam moo doonoon magum taalibe moo xamante ni mboolem lu mas di jokkale diggante daara jeeg ak sëriñ bi, ci moom la daa jaar. Noonu nag ñu doonoon magi gone yi nekk fi. Xaj na amoon nañ ñun ci magoon, waaye nag buntu dëgg-dëgg mag yi ci ñun la nekkoon. Waaw, sëñ bi mi ngi ko sanc ci jamono yi 1986. Waaw, ci ginnaaw kori ga, war a toll ci mois de juin ba. Waaw, ci la ñu ko sanc 1986 ci ndigalul ñaari waay juróom yu tedd ya, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Saliou. Ak yooyu ngeen ci daa dégg ci noonu mu koy nettalee ci yi ngeen di dégg ci ndigal yim ci jot ba tax mu ñëw sanc ko. Foofu daal la mbir mi soqi ko.
Ñu bëggoon a xam it ci yan jamono, jamono bi nga xamante ni. Jamono bi nga xamante ni maanaam fàq na tool yi ci 1986. Boobu ak léegi bi mu ko jotee, dafa tàmbali woon liggéey bi ci boobu ak léegi. Am bi mu tàmbalee liggéey bi kañ la woon, Baye, yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen ci daara ji?
Waaw, sanc bi mooy liggéey bi. Liggéey bi moom, ba mu ko sancee rek, ni ñuy sancee daara la ko daal di sancee. Boole di liggéey ak yar njaboot gi ak di leen jàngal liggéey ak di leen jàngal alxuraan ak di leen jàngal liggéey. Ca booba at rek la daal di tàmbali. Mooy nii nga fekkee daara ji, lépp daa ànd. Sëñ bi, yar bi du dem bàyyi njàng mi, njàng mi du dem bàyyi toqi gi ci liggéey bi. No yooyu ñett foo leen fekk ñoom lay dëppale ñu ànd. Waaw, liggéey bi nag xaj na ca yooyu jamono, ndax ñi ci gën a doon ay mag ci dongo yi, ñoom la soqi woon, andi leen ñu féete si fii. Ñi nga xamante ne ñooy ñi gënoon a doon tuut tànk te war a toll ci jàng rek, mu bàyyi leen daara jañ bàyyi ko woon di njàppandal, sëriñ Basiru mi yor leen fa. Loolu moo sabab rek daara yi tarbiya ji jiitu si menn at wala boog benn nawet ci daara ji, waaye ba loola jàllee lépp dafa daal di àndaat rek, ndax bañ benn noor ba rek lañ ko fi jiitoo, benn nawet rek lañ ko fi jiitoo, noor ba ñoo ànd nekkaat ko fi. Kon day mel ni diggante 1986 ak 87 ci la ñaar yooyu ngay wax lépp daal di sampu. Waaw.
Ñuy wax ni boobaak léegi bi mu ko taxawlee, nga xam ne 1986 ak léegi, soo xoolee ba 2022, nga xam ne ay at yu gudd la. Nga xam ni bare na si ñoo xamante ni sax fekkul woon ñu gane àdduna, te tey ñu ngi fi. Ñuy laajte lan mooy yokkuteeg bërëb bi dëgg-dëgg, lu ñu mën a teg loxo, nga xamante ni mën nañ koo wax ni lu yokku la ci barab bi.
Waaw, loolu de moom lañ dégg suñu maam ja daa ko wax, Cheikh Abdoul Ahad, mu ni barab dey ñi nga xamee ki nga xamante ni bañ koy sanc da caa àndoon, moom lu ca yokk ëllëg dana ko xam, waaye ka ca juddoo du xam la ca yokku. Te ñun ñii di nga xam ne ñun la Yàlla def ñu ànd ñëpp day dem nañ ba am fi doom yoo xam ni am nañ fi, samp nañ fi kër. Kon li fi yokk xam nañ ko. Biñ fi fanaansee daal, ñaari néegi ñax lañ fi fekk. Benn bi ñu dugalal ci sëñ bi ay bagaasam, bi ci des ñu def ci dund bi. Ñun ci suñ bopp fare woo nekk ci biti. Kon ñaari néegi ñax bañ ko toogaatee lu mat 10 fan, sëriñ bi ñëw na dox ci réew mi ngir ñu ñëw jàppale ñu bañ am fi 11 néeg. Mu nga xam ne nawetub daara ji ci loolu la toll. Kon dafay mel ni tey jii nag yaakaar naa ni boo doon wàññi 11 bâtiment ci biir kër gi, yaakaar naa di nga gis lu ko ëpp. Kon loolu mooy yokkute gi ci saahir bi noonu nga gisee. Li ci desaatit mooy booba ñun ñi fi ñëwoon lépp 36 personnes lañ. Waaw, te yaakaar naa tey jii boo waññoon di nga fa ëppal 3000 ba 300 nangam ba wuti 600 personnes. Mi ngi fanaan ci daara ji, waxuma Tanzil nag, Touba Darou Salaam laay wax ba léegi. Kon day mel ni ci fànnu yokku mbooloo loolu bàyyiwu te lu gàtt gàtt lu mat 1000 nangam yoo xam ni sëriñ bi daa noppi ci ñoom ñu génne fi dem ne nekk ci yeneen liggéey, loolu am na fa. Kon ci boobu kii te ñooñaat kenn taxawalu ci, doo ci gis kenn koo xamante ni kuy dugg ci lu war te dugg, gisoo ci kenn koo xamante ni da nga gis yërëm ko. Waaw, loolu daal moom ci njaboot gi fi génne ak njaboot gi fi nekk, loolu mooy li ci fiñ ci toll. Waaw.
Alhamdulilah. Ñu laaj sunu baay ak sunu kilifa bi nga xamante ni moom Yàlla daa dogaloon mu yor wàllu daara ji, yoroon ko, yor ndongo yi, nga xamante ni mën nañu see wax lu bëree bëri ci yokkuteg daara ji, nga xam ni boobaak léegi ndongo yi yokku nañ, daara ji yokku na, njàng mi it yokku na. Ñu lay laaj yow sunu baay nga xam ne yaa yoroon daara ji, naka nga gisee diggante biñ ko sancee ak léegi ci njàng mi nga xamante ne nii sëñ Cheikh amal na ko fi, wala koog tarbiya bi ak liggéey bi, waaye jàng mi ñuy laajte nan la doxee ci ak nan nga gisee ni yokkute gi daal am na ko dëgg dëgg dëgg.
Asalaamaaleykum. Sakho de xanaa bu waxee ba noppi sax du jar man may wax. Yor daara ji nag moom ku ñu wax suñu mag ñuy wax Dame Touré, moom moo doon jëwriñu daara ji. Moo nekkoon jàppandal jëwriñ bi daara ji ñëwee fii moo nekk jëwriñ bi. Bi mu demee nag ba am ak yeewiku, ci la sëñ Cheikh Sakho mi doog a nekk jëwriñ. Xam ni kon maanaam ñun moom féete yor daara ji moom xëy na daan nañu dox ay yu ñu sëñ bi daan doxloo ak wàllum paj mi mu féete nañ ci loolu. Jàngal ñu ci loo xam ne lii xëy na loolu tubaab di wax premier soin comme agent de santé communautaire. Xëy na sëñ Cheikh moom moo njëkkam idée boobu ci wàllu daara fii ci Sénégal. Waaw, moom moo njëkkam boobu idée, jël nit formé ko ngir muy intervenir ci daara yi, maanaam di jàppale xale yi ci yenn feebar yu sew yi laataa ñu mën a egg Touba. Loolu nag xëy na suñu jëmm ji ci la ko tàmbale woon. Bañ ko defee it ñuy formé Ndaamaatu, bu nawet jotee ñëw fii di faj xale yi. Loolu bokkoon na ci li nga xam ni moo suñu cër fii ñun. Bu dee nag wàllu yokkute moom, lew yi rek, superficie bi rek toll woon nii, yokku na. Liggéey bi it yokku na, maanaam li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci gerte ak ci lépp rek, macha Allah, yokku na. Loolu nag nit moom boo nekkee ci barab moom la nga fi moo ko yokkute moo la fa yóbbu. Bu dee sëñ bi nag moom li nga xam mooy philosophie am, du caageenu loo xam ni xëy na dafay wut maam, lu caagenu maam li ñaan wut koom. Wut koom mooy nga xam loo xam da nga ci am bénéfice boo xam ni da ngay dem di ko denc, di ko denc, di ko yaxanal muy bari, nga ca def leneen. Sëñ bi li muy def lépp da koy retourné war ci daara yi, ndax dugub ji ñuy bay moom la ñuy lekk ci daara ji. Boo demee bundoom ma nga fay liggéey, la mu fay liggéey moom la ñuy lekk ci daara yi. Foofu la mu fay bay ci ceeb moom la ñu jëfandikoo ci daara yi. Li nga xam mooy gerte gi, xam transformation yi am na ci loo xam lu ci bare bare bari ci wàllu ay diw bi ak yooyu ak wàllu liñ naan dege yëpp lu ci bari, maanaam loolu lépp sëñ moo koy liggéey. Fii ci daara yi lañ koy liggéey, muy daara ji ak Xelkom ak li nga xam moom yor na ko ci daara ji Xelkom ak daara ji nga xam ne ji bii mooy ndeyam, muy Daaru Tanzil. Daaru Tanzil bii, c'est-à-dire que maanaam bii Touba Daaru Salaam, maanaam Daaru Salaam Daaru Tanzil, maanaam ci Touba Darou Salaam, mën nañu wax ni ci la ganee. Ci ndax ci la sëñ bi jëlee mbooloo dem fu tollu 2 kilomètre ak Touba Darou Salaam, def fa jeneen daara yu mel nii. La fa nekk ci mbooloo it, macha Allah, xale yi ña ngay jàng, ña ngay liggéey. Am nañ fi nekk tey ji, am na ñoo xam ne foofu lañ féete, am ñoo xam ñoom ñu féete fii, maanaam ci wàllu bàddali bi. Loolu xam nga ak yokkute la. Boo xoolee ci wàllu dëkkuwaay yi, ay néegi ñax ñoo fi nekkoon. Ñun ñëpp ci lañ dëkkoon. Mu jigéen ñu indi ay barak, ay barak yi xat, sàkkar yi ñoo xat, daal di koy senge. Bi mu fi dikkee boobu, ñun dañoo jàppoon ci ay pale lañ ne. Tubaab fakkaal la. Dem ba mujj gi léegi mu def ay bâtiment yoo xam ni bâtiment en dur la, ñu senge ko lépp daal. Ñu gën a gis ak yokkute ci ñun. Léegi nag fi ne xale yi nga xam ni moom li muy wax moom Sakho, ndax sëñ Bassirou Gueye mi doom ab taawam fi la juddoo. Sakho ab taawam a ngi fi. Fi la juddoo. Taawam soxnaam a ngi fi ak ay doomam. Fi ne Sakho mi taaw ab doomam si sëñ Xaadim Sakho fi ne ci néegu terrasse lay fanaan. Moom soxnaam. Moom soxnaam. Loolu
fii ñëw boobu ci ay barak la ñu nekkoon. Ci néegu ñax la ñu nekkoon.
Bi ñu ñëw ci ron garab la gaa yi doon fanaan. Ñaari néeg fi nekkoon. Benn bi def bagage yi ku baax ki, benn bi ñee ngi nekk fa. Léegi nag bu guddee gaa yi ne ci ëtt bi noonu rek. Waaw, loolu mooy tàmbali bi. Léegi boo demee fi nekk ay bâtiment ultra moderne yoo xam ni mën nañ koo teg fu ne. Bâtiment yi sëñ bi def fii, ba gan yi fii ñëw di ko seet sax, dafa ne fi barab yoo xam ni dafay dëppoo ak ñoom fañ jóge. Nga xam ne ku fi ñëw di siyaare sëñ bi, bu fi nekkee doo dépaysé. Boo fi ñëwee tamit di seet sa doom, bu dee sëñ bi nekk fi nga ñëw di seet sa doom, fa la gaa yi di dugal dafa dalal, doo dépaysé. Ndax la nga bàyyi sa kër wala lu ko raw nga fi fekk. Loolu nag loolu ak yokkute la. Boole ko njàng mi, macha Allah, mi ngi dox baax a baax. Am na xale yoo xam ni fii la ñu mokkale Alxuraan. Sëñ Basiru mi moo ci mokkal ñu bari. Fa lañ mokkale, ñu ngi fi di jàngale. Dem na ba nga xam bi effectif xale yi yokkoo, sëñ bi dem na ba jël ay xale yoo xam ne da leen jël, ñoo xam dañoo jàng ba mokkal, ñu testé leen. Am doomam joo xam ji moo leen testé. Moom moo leen testé, mooy xool, mooy ni saytu ba xam ni mën nañ ko. Sëñ bi am ñu ci jël ñoo xam ni weeru dee wu ne dafa am lu muy jël jox leen ko ngir ñu jàppale ñi nga xam ñoo fi nekkoon ci jàng ci kii bi. Loolu xam nga ak yokkute la. Ndigal Sëñ Tuubaa la wàcc na ci ay waajuram, loolu nag rogalaat ci ñun. Waaw, ñun nag ñun maanaam li nga xam ñun moom lañ sante Sëñ Tuubaa, loolu sëñ bi mi ngi ko jaayal ci sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Yokkute moom boo xoolee rek xam ni yokkute am na. Boo xoolee jumtukaay yi, li nga xam ni mooy li nga moom la tubaab di wax logistique, li ñuy liggéeyee, soo xoolee xam ne ak yi amoon bu njëkk ak li fi am bokkul. Ñi nga xam tey ñu ngi wut maanaam loo xam dañ koy wut maanaam pour yaxanal, pour def ay usine de transformation tout, loo am na ñu koy def, mais dañ koy def dans un but boo xam bi maanaam loo xam ni lu ñuy denc lay doon, xëy na pour seen ascendance, seen ay doom ak yooyu. Mais sëñ bi li nga xam ne moom mooy li mu yor, njàng mi la ci toppatoo. Ku mat a am soxna, ñun ñi taxaw yëpp moo ñu wutal soxna, moo ci def lépp. Suñu benn waajur def ci dërëm, suñu benn mbokk defu ci dërëm, moo ñu wutal soxna. Léegi moo lay solal, mooy solal sa soxna. Bu amee ngénte, sëñ bi moom mooy def ba fi ñu nekk nii, te population bi yokku na, lépp moom moo koy def. Xam nga ne kooku wutul bénéfice, ah, wutul benn bénéfice, dafay def ngir Yàlla. Njàng mi aussi, li ma la wax léegi rek, dem na ba wut en appoint ñoo xam ne ñooy jàppale ñi fi ne, nga xam ñoom ñoo yoroo ci kër gi. Ñu ci bari kii moo leen, sëñ Bassirou Gueye bi moo leen tette. Ñoo ñëpp ñu ngi fi di jàngale, mu ñu leen di jàppale ci njàngale mi. Loolu appoint la boo xam bi mi ngi bu leer naññ la. Xale yi ba nëgë ni ñu ngi mokkal alxuraan, ñu ngi bind, ñu ngi bokk alxuraan, ñu ngi bind kaamil, muy fii di Xelkom, di Daaru Tanzil, di Poroxaan, di Bundoom ak Xabaan ak Lagan. Nga xam ne day population boo xam bi soo xoolee Serigne Cheikh li mu gàddu ci charge, macha Allah, yàlla na ko yàgg, yàlla na ko yàgg gàddu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàgg gàddu.
Amiin yaa rabbi.
Ndaxte li ko jaral rek mooy sëñ bi. Lépp loo xam mi ngi koy def ci daara yi, ndax li moom ci daara, mën naa ne pratiquement jege na 20. Loo xam ni tous les jours que Dieu fait, ñëpp a ngi naan café, di añ, di reer. Bu jëkk café bu tàkkusaan jotee, am na lu ñu daan jàng. Bu ñu ko jàngee daara yëpp ñu këpp ñëw daje. Bu ñu dajee, ñu commencé xelli. Bu ñu xellee, bu mag ñenn bu 10 mag na naane café gi jeex, ñëpp xam ne café gi fii la toll. Léegi nag néeg bu ne ak sa café quotidien, néeg bu ne.
Xam nga néeg bu ne soo xëyee sa café da ngay naan café, añ da ngay añ, ceeb baa ngi, sëñ baa ngi bay ceeb, mi ngi bay dugub, lépp loo xam ni doomu aadama war na ko jëfandikoo mi ngi ko jëfandikoo. Am na jamono yoo xam daan nañu wax ne man su ma sañoon sama njaboot gi la xale yi di jógee ca Ndakaaru wala ca Kaolack di xëy ndékki ba suur dem jàngi, bëggoon naa sama njaboot gi dem ba tollu foofa. Bi ko sëñ bi di wax booba da ngay xam ni sëñ bi kii nit la kuy dem, mais bu kon beneen nit moo la ko xool da nga naan bon kii day wax rek ay faabal la daal. Te loolu fi ñu agsi nañ ci.
Alhamdulilah.
Agsi nañ.
Agsi nañ ci.
Fi ne xale yi fi nekk nii. Am na daayira tailleur boo xam bi ñu ngi fi, ñu ngi Sénégal. Sëñ bi li mu leen jox tissu macha Allah. Xale yi ku ne annuellement am na xale yoo xam ne mën nañ fi nekk ba jóge fi, benn yére du jóge seen i waajur ñëw ci ñoom. Lu ñu sol sëñ bi leen ko jox.
Moo leen ko waajalee jox leen ko ci daara ji ngeen ñu mën koo jëfandikoo, muy ay yokkute yoo xamante ni saa baay buñ ko déggee, ku ko dégg xam ni bërëb bi moom lu yokk yokk la, ndax at yi nga wax ni moom la ko sëñ bi tàmbali boobaak léegi mu ciy liggéey, di ci bay, di jàngale, di tarbiya, te loolu boobaak léegi yokkute gi ngeen fi tudd, ku ko xool xam ni bërëb bi moom lu yokk la. Waaye saa baay ñuy laajte bërëb bi nga xamante ni waaw sëñ Maam Cheikh ñu ngi koy ñuy sëñ Bassirou Gueye, sëñ bi da kaa fonk loolu, nga xamante ni mbóot mi moom daa mel ni daf lu mu fonk la, ba yéen ñii ngeen mën ñu see wax lu bëri, ndax boobaak léegi yéen a ngi fi nekk. Lan ngeen di jox yóbbal gone yi nga xamante ne nii ñu ngi leen di woo ci tool bi tey wax ni dafa sori loolu, waaye gis nga murid di jaayante bëgg ko loolu, ànd seeg sëñ Jili jóge ba Dakaaru ñëw fii, xooluñu sori bi, waaye lan mooy dëgg-dëgg mbóot bi ba nga xam ni yéen ñii yéen a ngi fi nekk, waaye ñun ñu mën koo xam ba mën koo jëriñoo, su ko defee ñu mën a jàpp ci loolu ngir mën a doxee mbóot boobu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, di sant suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim, di sant sama mag yi nga xamante ne ñoom laa àndal. Waaw, loolu nga wax de moom liñ ci mën a doolandikoo dara jiituwu ci ni ko ñuy waxee, sëriñ bi moom liggéey ak jaamu yàlla loolu rek moo ko tax a jóg. Bokk na nag ca loola ci liggéey ak jaamu yàlla bi nga xamante ni mënagut ak bi mu mënee, xol bi ak yéene ji moom jenn la. Ndax li ko def mooy bi nga xamante ne daara ji demeegul noonu, nga xamante ne jotagul ci barab bii ñu nekk fi ñuy wax njàppandal. Booba ñun ñi jàng ñi ngi Tuubaa, ñoom ñi ñu ne njàppandal. Am na at moo xamante ni dañoo liggéey ba liggéey bi àgg, yàlla dogal dara jógewul ci liggéey ba ci meññ, waaye fonk gu mu fonk addiya tax na at moomee dafa jël mboolem jumtukaay yi nga xamante ne moom lañ doon liggéeyee te doonte bëriwul, ndax dafa naa booba at moom peerum nag lañ yor ak sareetu fas, mu jël ko lépp jox ko ki fi nekk la Sëñ Tuubaa addiya, ñu fàkkuwaat. Léegi nag addiya nag ku mu jaral loolu, loolu rek mooy joxoñ bi. Kon lépp loo xamante ne lum la woo la, war ngaa xam ne boppam taxut, jëmam taxut, njabootam taxut, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la. La nga xamante ne def na ko noonee nga xamante ne ca jamono jooja la ba fii mu ne mi ngi koy def, ni ko suñ mbokk yi waxee, liggéeyal Sëñ Tuubaa dara jiitu ci liggéeyal ko ci njabootu tërbiye gi, muy dundal leen ak woddu leen ak di leen faj bañ mën a jaamu yàlla, mën a liggéey, dara jiitu ko ci. Waaye addiya yooyu nga xamante ne bi fi doomi Sëñ Tuubaa yi nekkee da koo saxalan di ko def ba fii mu ne itam nu mu dolli koo rek noonu la addiya jey dolli koo. Ba noppi nag lépp nag ànd ak muy nit koo xamante ne nitu tasawuf la, maanaam lépp yàlla rek a tax mu di ko def, waaye bëggul dara feeñ ci, bëggul àdduna jëlal ko dara. Sëriñ bi mooy koo xamante ni lépp lu ko àdduna jëlal da koo sàcc, waaye soxlawul àdduna jëlal ko dara. Waaw, lépp lu mu ko jëlal rek da koo sàcc. Muy koo xamante ni fonk gi liggéey ak fonk gi jaamu yàlla ak fonk gi diine neexut a xam. Ndax ñun ñi nga xamante ne yàlla dogal na bi ñu fiy nekk ñoo gën a féete ci wàllu njàngum alxuraan ni ko sëñ bi waxee, àggal na ci foo xamante ni ni mu nu defoon defu ko woon doomi boppam yi mu jur. Li ñuy wax doomu xol moom la ñu defoon, te loola dara waralu ko lu weesu wet gañ ko féete woon ci wàllu jàngale gi, tam jàpp ni moo ca war nañ féete. Ndax maa ngi fàttali ko am na at moo xamante ni mooy bi mujjee gisee sëñ Abdou Lahad, nga xamante ne gaaw la gisee moom, sëñ bi nelaw dibéer. Ba mu gisee moom ba noppi, sëñ bi daf koo jox benn piisu bassin bu vert bu mel nee. Ba mu ñëwee da caa ñëw bàyyi laat, man mii di wax ak yow mu ñëwal ma ca.
Am sama meneen nattangoo moo xamante ne da doon yëngu ci loolu, ñu koy wax suñu am sudu joxate, mu ñëwal ko ja. Keroog ba muy indi mbuuma fekk ma njàpp nal di ma ko jox, dane lii de ci Sëñ Abdou Lahad la jógee, ma ñaw ci ñëwal leen ci. Waaye xam ngeen ñëwal gi ma leen ci ñëwal lu ma ci jubloo? Ñun ko am mu ne damay da ngeen di sama doomi xol, ndax ñëwaluma ci sama doom. Kon li ma jubloo wax ci loolu mooy doxin woowu, muy pas-pas bi ak bëgg gi diine, mooy li nga xamante ne mooy fondation am. Waaye nag képp ku fi ñëw itam war ngaa jàngate ci kàddu yooyu ma wax, ci fonk gi mu fonk addiya, ndax fonk addiya mu weesuwut nga bay war a joxe addiya, mbay ma foom dara ñuru ca, la nga doon baye muy matériel ba lépp nga jël ko yóbbu ko joxe ko addiya, fàkku tàmbaliwaat wutu jiwu, tàmbaliwaat wutu matériel, tàmbaliwaat leneen. Te loolu ba fii mu ne moom lay dox. Képp koo xamante ne yaa ngi koy wuyu ci biir liggéey bii, mel na ni tàbbi nga ci biir liggéey booba. Ndax ni la ko ñii waxee rek, fi mu ne ñun ñii taxul ñu man ci sunu mag, ci sunu wér, ci sunu lépp. Waaye loolee di cosaan la, moom lañ xam. Ba tax na donte am nañ ay doom, am ay sët yoo xamante ne mën noon taxawee loolu ak i ndijaay, fa suñu yéene feek ñi ngi dund tekk suñu laxasaay, dañ ko fas yéene ànd ak ñun. Segam nag ñun ñoo tekkul seen laxasaay, mais sa yéen ndaw ñi. Waaw, kon soññee boobu mooy soññee bi nga xamante ni maa ngi leen koy jox, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, li sëriñ bi di digle ci almuridu saadix, muy mahabbatu sayx ak liggéeyal ko ak joxe addiya, yàlla na ngeen ci dajeeg moom ci barkeb Sëñ Tuubaa, te mu yàgg lool nag. Sëñ bi yàgg koo woote lool, ñu yàgg koo wuysu lool, ba mu àgg foo xamante ne kenn foogu ko, te jëf ji yàlla bu ci dara neen. Jërë ngeen jëf, wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Wax tamit mooy maanaam li nga xam ne mooy liggéey bi muy liggéey boo xam bi nekkul ci biir daara ji. Xam ni liggéeyu biir la ba tey, waaye nekkul ci biir daara yi. Mooy jumaa yi, mooy li jullikaay yi muy tabaxal jullit yi. Bi mu njëkk def corniche bi mu koy def, man suñu benn mag dafa ni sëñ bi dafa ne ko jumaa yi dama koy tàmbali, waaye li koy defar lépp a ngi fi, ba ci tap yi mi ngi fi. Nga xam ni sëñ bi woowu ci kenn, da koo defar pour jullit yi rek. Booba daal laa mas gis sëñ bi ñu defar jullikaay, ñu koy ubbi. Keroog sëñ Muntaxa moom la sëñ Saalu yebal. Keroog sëñ Cheikh fekk na julli googu, mais julli Tubaa Njaareem fekkewu ko. Jumaay Tubaa Njaareem gi ci Mbuur, sëñ bi fekk ñëwul ci julli ga. Te foofu xam nañu foofu ku fa dem xam ni lii li barab la. Soo demee Touba Almadi, jumaa ja fa ne, sëñ ba fi nekk ni gisagul jumaa ji ba fi nekk nii. Nga xam ne kon kooku dafay def ngir yàlla, ngir yàlla, waaw, ngir yàlla. Ak te population bi nga xam bi muy quotidiennement mi ngi nourrir, ah, yàlla na ko yàgg a def, parce que sëñ bi dafay maanaam li ñu naan dafay sagul islam. Waxuma sagu yoonu murit, mais dafay sagul islam. Koo xam ki lu mu am lu nekk da koo delloo lislaam. Ba pare nag def ko nag ci façon bu sobre nag, nga xam ni maanaam façon bu sobre, xam ni deful loo xam ni sëñ bi, sëñ Cheikh lennam lu ngistal ni ko gars yi waxee. Ñun ñi sax wax ji ñuy wax nii rek, xëy na sëñ Jili mooy ko baax rek, ñaan ñu ko ñu wax ko, waaye moom saaxor yi moo wax ne doyoon na sëkk, ndax sëñ bi xam nañi du wax xat, te njabootam tamit toqewu leen ci loolu. Nga ñëwee fi ndaw wala nga ñëwee fi mag, toq nañ, ndax wax ju wax moom kenn xamee ko. Li muy def la mooy liggéey di yokku lislaam. Sëñ bi yokku lislaam lay def moom. Bu ñuy wax li nga xam ne moom mooy représentant yi sur terre, moom bu ñu cité moom dafa bokk ci ñi nga xam ni dafay ne ci avant première yi. Moo tax ñu koy ñaanal, di ko ñaanal ki nga xam ne ki mooy ay magam yi fi ne jiite yoonu murit di sëñ Muntaxa ak ñi ko mag, ñoom ñëpp suñu borom dafa wér gi mag fan nu gudd, dool leen kàttan. Sëñ Cheikh nag nga xam ñun mooy suñu bunt, mooy suñu tiitër, mooy suñu lépp. Suñu ma dafa ko wér gu yaram, fan gudd, doole ko kàttan, mu yàgg liggéey yi muy liggéey, mu yàgg koo def, ñun ñëpp ñu ànd ko, ñun ñëpp ñu yàgg koo ànd ak moom. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam moom lañ ci dolli. Di ñaanal njabootam, njabootu boppam ak njabootu xolam nga xam ñooy dongo yi. Ñaanal ñëpp ànd bi di gën di dëgër, ñu gën a fasoo, gën a taxoo, gën a nekk benn. Ndax moom loolu dong la bëgg, bëggul leneen fi mu nekk nii. Moom bu séenee dongo yi rek xolam sedd na, ndax ab dongo la jàppee. Keroog maa ngi dégg mu wax sëñ Abdou Ndiaye ci télévision bi ni ko yëg naa yi ngeen doon def yëpp ngeen def ko te wax leen ma ko, na ngeen xam ne kenn laa ci yéen. Asalaamaaleykum.
Mu mel ni lépp loo xamante ni nii bari na, Ñu waroon koo laaj ci mbir mi, waaye ñett yi ñu taamu muy yokkuteg jàng gi ak yokkuteg tool yi ak ci ban bërëb lañ ko sanc ak li nga xamante ni moom lay dundee moom sëñ Cheikh. Yaakaar naa ni yéen leeral ngeen ci leeral boo xamante ni macha Allah set na te leer na nañ it ci neex naa dégg, te it ñaax ngeen ndaw ñi ci lan mooy liggéeyu sëñ Cheikh bi ak jàmbaar gi mu doon ak jox addiya nan la ko fonkee ak ni mu ko bëggee ak njàngum ndaw ñi. Yaakaar naa loolu war ngeen ñu si lu leer nañ, waaye dañoo gis fitub sëñ Cheikh nag, fitam ak gayndeem nga xamante ni suñu xoolee bi ñuy jugee Xelkom, nga xam ni boo ko rombee dugg rang-rang bi dafa lay jox 73 kilomètres su ma juumulee, ngay daw ci rang-rang ba ñëw fii, maanaam 83 kilomètres. Nga xam ni fit gi mu am ba ñaay ci àll bu toll nii, nga xam ni ñëw bu fii sàq fi bërëb bu rëy bu toll nii, fit boobu nan ngeen, lan ngeen ñu si mën a wax yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk ak moom, nekk ay magi daara ci daara ji, xam ko bu baax wala nekk ak moom xamu ci moom dara. Nan ngeen
Sëñ Cheikh dafa gëm sëñ Touba, doyloo sëñ Touba, xam na ni sëñ bi mën na lépp. Sëñ bi ba muy dem fit la demee woon rek de, sëñ mag bi fit la demee woon. Sëñ Cheikh nag fit lay demee ak gëm maamam, da koo gëm doyloo ko. Voilà, loolu dong la.
Dafa mel ni
Waaw, fii de ba mu fiy ñëw xamul fu mu féete. Ba mu ciy jot ndigal, dégg ngeen ni mu ko waxee, sëriñ bi dama koo wax rek ma nangu, waaye boobu xawma fu mu doon. Ginnaaw bi ma waxaat ba ma door a xaw a xam barab bi fi mu féete. Kon xam nga loolu sëñ Omar wax mooy dëgg, fit la. Li ci des it mooy fonk ndigalul wayjur, fonk ndigalul Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy li ko yóbbee lii. Fii ba mu fiy ñëw, ñun ñi nga xam ñun la fi indi, xamal nañ suñ bopp ni moom lii muy def mënu ko. Loolu ñun xam nañ ko ñun ñii. Te it ñun it xam nañ ni liñ ñu fi indee mënuñ ko. Waaye doyloo Sëriñ Tuubaa, yaakaar ko, gëm ko, moo ko àggale fii, moo ñu fa àggale. Fii nag li wax barab bi mësta mitti ci ñun. Fuñ mas a geestoo lu mu mitti mitti, suñuy bët tegu ci moom. Su ndox manqué moom ñoo moom a koy ànd. Bu ñam manqué ñoom moom a koy ànd. Su yoon yi mittee mu bii ñëw da daa ngiroo di fanaan àll di def lu te mësta découragé. Te bu ko neexoon toog fële rek, bu oto rombee mu yónnee ko lam ñu yónnee, wax ñu la ñuy def ñu doog a def. Ndax war nañoo mën a yelwaani, war nañoo mën a bay jox ko ko yelwaan dunde, waaye mësta am. Waaw, lii ko suñu Omar waxee, mbubb fu mu gën a rafete da ko daa wuti faneen ñëw jox ñu. Ñam fu mu gën a neexee da koy wuti ñëw jox ñu. Waaw, daanañu wax ni ñu ñam day wàllu dund wii day li ci warale kër ga ak Touba. Sëñ Touba dafa wax ni këram yëpp daa bëgg bis bu set muy doon mbégte. Fee nag fii sax amaa kër sëñ Touba la, waaye nag ginnaaw dundinu daara lañ fiy dund, loolu rek moo ko waraleeg loola. Te biñ demee ba gis ne loolu manu naat, loolu gis nañ ko ni ko sëñ Omar waxee. Wax dëgg Yàlla di ko sant, di ko ñaanal, di ñaanit yéen ñi nga xam ne da ngeen a doon ay ndaw, mën a tànn lu ne, tànn liggéeyal Sëriñ Tuubaa, doyloo ko, yëg barab bi nga xam ni kuy ñëw te amoo fit li ngay dégg mën na laa dëpp. Ngeen jàkkaarloo ak loola, jàmmaarloo ak moom, bàyyi lépp, doyloo Sëriñ Tuubaa, ànd ak seenu ngëm, jóg ñëw jëm barab boo li gën a doy waar mooy barab boo xam ne wóor na ne sori na, mett na te xamoo fu mu féete, nga bàyyi sa lépp ñëw. Loolu ñu ngi ñaan ci baaxu borom Tuubaa, képp ku fi teew wala nga am yéene teew fi, balaa déwén Yàlla nga gis ak yokkute ci sa bopp ci lépp, ci lépp lépp, ndax ñun jàpp nañ ne lu fi waay def rek ñun ngay dimbali, ndax ñun ñoo ko war a def. Waaw, di sant bu baax a baax nag, di tàmbalee sant bi ci jëwriñ ji sëñ Jili, ci taxawaayam, pas-pasam, ndax liñ naa ku ñeme dañ laa déey, waaye nag moom xam naa ne ñàkkul dañ ko dee, ndax bis bii lii sant Yàlla la ci ñun, ndax noonu mu ko seeree biñ fiy ñëw ñoo fi njëkk a ànd ma ak moom. Tey jiit Yàlla dogalaat bi mu amaatee ndigal di fi ñëw, ñun ñoo fi njëkk a dajewaat, te lépp rafet na. Kon sëriñ bi daan nañu wax ni jëmm dey su bëggee lu baax rek xol ba day yomba defar, te loolu feeñ na ci seenu doxin yéen ñi ànd ak moom, te àndin bi dara taxul dul Yàlla ak Sëriñ Touba. Yàlla na suñu xol yi fees dell Sëriñ Touba ci njariñ ak tawfeex ak xéwal ak gudd fan ak wér. Yàlla na leen Yàlla def mag, def leen mag yu tekki. Suñu xol sedd na guy ba xamatuñ lu ñuy wax. Waaw, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.
Xanaa li ma ciy dolli mooy loolu nga wax léegi. Dafa am waay juróom woo xamante ne Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa gën a ci maam Thierno Birahim ci ndawam. Ñu fanaan bët seen maam Thierno ni ko kees gii day sàll wu ne mi ngi ci.
Sàll nag ci jamono jooja mooy oto, kon mën na ne oto bu ne mi ngi fi. Mu ne ko sàll wu ne mën naa la koo jox, waaye dama laa bëgg a jox sàll woo xamante ni boo ko yéegee sa baay lu mu am, sàll woowu moo ko may. Mu ne ko wan sàll? Mu ne ko mooy fit ak jom. Loolu la Sëñ Abdou Lahad doxee mission bépp. Fit ak jom jooju nag sëñ Cheikh da koo donn ci moom, ndax sëñ Abdou Lahad moo yar sëñ Cheikh. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye daara ji fii Coyi la tudd, maanaam fii ñu toll nii ci daara ji Coyi la. Coyi nag boo ko déggee di nga xam ne baatu pël la. Dafa doon foo xam ne daanaka dafa bari ay kii ci daara ji, ay nuñ koy waxeeti, ay histoire yu ci am ci barab bii. Boo xoolee dëgg dëgg Coyi mooy gu yële ngay seen, moom mooy Coyi. Waaw, soo xoolee fii la Coyi tàmbalee ba ca kanam lu war a mat 1 kilomètre nangam. Dafa doon barab boo xam ne bokk na ci yi nga xam ne ci la ñu ñi daa bañ tool bi, ci lañ daa gën a gën a gën a gën a xartu, waaye moom la suñ borom gën a nooyal tey. Waaw, li nga wax nag ci Touba Darou Salaam, Touba Darou Salaam mi ngi ci région Kaffrine, nekk ci département Malem Hodar, nekk ci commune bu ñuy wax Ribot Escale, nekk ci arrondissement Lour, nekk ci département Koungheul sax laa lay wax. Kon foofu mooy Touba Darou Salaam. Digganteem ak Touba am na ñuy wax ni mat na 135, 130 kilomètres. Fii ci wet gii ci sa boo toogee jul penk sa wet gii, Koungheul mooy dëkk bu mag bi la fi gën a jege, 83 kilomètres la. Soo toogee ci wut ci wetu penku gi, am na fu ñuy wax Payar, am na ba Tamba daal jublu penku wet yooyu la, waaye nag taxul mu tekki ni daa bokk ci région Tamba. Région bi soriwu fi ama, waaye bokku ci. Bu dee ci sa loxo ndeyjoor muy côté Jolof, Linguère a ngi fi, ay Vélingara Jolof. Dëkk bi fi gën a jege nag muy kii ci luuma yi ñu xam ko muy Condax, muy Condax. Fii ci suñ ginnaaw am na Daaru Minam Saalum, am na fii ci wet gii ci sa ginnaaw ndeyjoor fu ñuy wax Gent Paate, Ransu de Doli mi ngi ci suñ ginnaaw tuuti. Ab ran-ran la bu jógee biir Xelkoom sofoo ci ba dugg ci biir daara ji, amul réer, amul jàddu gauche, amul jàddu droite. Loola jëlee Touba andi la Xelkoom, jëlee na la Xelkoom andi la Touba Darou Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.